Ni ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee woon bi mu laajee saxaaba yi ni leen: "Ndax xam ngeen lan mooy mbaax?" Ku ci nekk ci saxaaba yi wax ko ni nga déggee mbaax, waaye moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni leen: "Li ngeen wax lépp branche la ci mbaax, waaye mbaax dëgg mooy rafet jikko. Al birru xusnul xuluq." Mu mel ni dañuy àggale waxtaan wi tuuti, tontu question yi nga xam ni moom la ñuy posé ci internet bi, yi ñu ci xam, yi ñu ci xamul ñu laaj ko boroom xam-xam yi nu ëpp xam-xam, bu nu ñëwaatee tontu ci. Xam naa fii ak 2 heures ñu arrêté, incha allahu taala, ndax dañu bëgg a julli ji juma, te juma jaa ngi fii ci Almadi. Ñu bëgg 14 heures ñu arrêté ndax ñu mën a fekke julli juma bi, ndax àjjuma day bis boo xam ni bis bu màgg la ci lislaam. Ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee sangu yonent yépp, noonu la àjjuma nekkee sangu bis yépp. Ñuy wax ni bisu àjjuma mooy sangu bis yépp. Mu mel ni rekk ñu gën a bàyyiwaat xel sunu bopp. Dafa am benn góor goo xam ni dafay génn àdduna, mu woo doomam di ko dénk. Mu woo doom ji ni ko: "Maa ngi dem, waaye comme dañuy wax ni mag du yàlla, waaye yàgg na ak yàlla, ma dénk la ñaar yoo xam ni danaa la ko dénk ngir nga mën cee defar sa àddina." Dafa am nit ñoo xam ni yàlla daf leen di may seeni kàddu dafay bari ay njariñ, même buñ ko tegul ci yàlla nee na wala yonent bi nee na. Dafa am ñoo xam ni dañ leen di tuddee xakim, maanaam nit koo xam ni dañ naan diw xakim la, ay kàddoom dafay bari ay njariñ, maanaam boo ci defee jàngat danga ciy mën a defar sa àddina. Am nañ ci fii ci Sénégal góor gu ñuy wax Sëriñ Fàllu Mbàkke, ci ñooñu la bokkoon. Sëriñ Fàllu xakim la woon. Xakim mooy koo xam ni loo wax njariñ la. Waaw, moo tax nga dégg suñu mag ñi bu ñu waxee tuuti ne la daan naa dégg ci sëñ Fàllu mu ni woon nàngam, daan naa dégg ci sëñ Fàllu mu ni woon nàngam. Sëñ Fàllu Mbàkke yàlla daf ko boole woon ci xakim yi, mooy ñi nga xam ne lu ñu wax rek bu ko nit déggee jariñu ci. Góor gii nag moom dafa bokkoon ci xakim yi, daf ni doomam: "Maa ngi dem, waaye danaa la wax ñaar yoo xam ni mën nga cee defar sa àddina." Mu ne ko: "Ñaar laa lay wax yoo xam ni bu ko mës a tudd." Mu ne ko: "Maa ngi lay dénk ñaar." Daf ni ko: "Ñaar laa lay dénk nga bañ koo tudd, ma dénkaat la ñaar nga bañ koo fàtte." Waaw, daf ko ni: "Ñaar laa lay dénk yoo xam ni bul ko mës a tudd ci àdduna, lu àdduna metti metti ak lu àdduna jaxasoo jaxasoo, ñaar a ngi nii bu ko mës a tudd." Mu ne ko: "Danaa la dénkaat yeneen ñaar yoo xam ni lu àdduna gudd gudd bu ko mës a fàtte." Mu ne ko: "Ñaar yu njëkk yi nga wax ni ma bu ma ko mës a tudd, yan ñaar la?" Mu ne ko: "Bu jiitu mooy isaatu naasi." Luy loolu? Mu ne ko: "Mooy ñaawteefu nit ñi." Allahu akbar. Mu ne ko: "Ñaawteefu nit ñi bu ko mës a tudd, bul mës a toog nekk ci sa deru nawle di wax ay ñaawteefam." Góor gi mooy wax ak doomam ni ko: "Boo bëggee defar sa àddina ba boo ñëwee yowmal qiyaam doo fa am ay jafe-jafe, bi ma lay njëkk a dégg mooy isaatu naasi."
Mu ne ko ñaawteefu nit ñi buñ ko defee ñoom la concerné, bul wéet mukk toog di ko tudd. Kon xanaa mooy bàyyil jëw, kon xanaa mooy bul toog nekk ci sa deru nawle. Lu fi mën a nit, lu nit mën a def ci lu ñaaw moom la engagé. Wala taziru waziratun wizra uxra. Yàlla nee na duma dof ba jël bàkkaaru kenn di ko yan ki ko deful. Wala taziru waziratun wizra uxra. Yàlla nee na duma jël bàkkaaru Vieux Diouf jox ko Apulaay. Man amila saalihan fa li nafsihi. Lu waay def sa bopp. Waaw, duma jël bàkkaaru kenn di ko jox kenn. Waaw. Mu ne ko bu àdduna neex mukk ba nga toog di tudd ayibu nit. Bul wili pande kenn, bul weer kenn, bul live kenn, bul toog di saaga kenn, sa yoon nekku ci. Sénégal nag point boobu dañ cee tardé. Da ngay gis ku toog di live ci ay kaawu jàmbur, diw li mu def, diw nangam, lu ciy sa yoon. Da ngay gis ku toog di joxe ay leçon de morale te moo gën a bon ñi mu koy jox. Léegi li xew mooy ku bon ki mooy toog di joxe ay leçon de morale, di joxe ay cas, te yaa gën a bon. Yow ni nga mel kenn bëggu koo mel, parce que mbon mi ngi tàmbalee ci ni nga mel, kenn bëggul am doom mu mel ni yow. Nga ni yaa ñuy jox ay leçon de morale, yaay live, yaay wax ay ayib, ñu toog di la déglu. Ñi lay déglu kuy wër ku ñàkk fayda na leen jàpp. Mais loolu moo fi nekk. Moo tax mu ni isaatu naasi, moytu ko, bul tudd ayibu nit ñi. Bari na koy critiquer moo la gën, parce que lam la gënee la yàlla di xool te mooy xol. Am na koy critiquer moo la gën, lam la gënee mënoo ko cee dab te mooy xol. Am na koo xam ne xol la la rawee, xol boo xaree xolam daray soxor nekku ci, te yaa ngi koy critiquer. Jënd connexion wala nga wut wifi, doyewoo ko dara lu dul bis bu nekk. Man moo bi ma gën a naqari ci internet bi, da ngay gis ku tekkiwul dara génn naan waaw nee nañ ma lan moo tax kaa bi waxagoo ci, da nga cee war a wax. Te ki ñuy wax loo mooy kan, moom lan la représenté. Mais da ngay dégg ku naan waaw diw, waaw mbokk yi salaamaaleykum, boobu ba léegi ñu ngi naan ma kaa bi lu tax waxoo ci. Yow da ngaa jox sa bopp importance ba jàpp ni loo waxul baaxul, wala lu xew war nga cee joxe sa avis. Est-ce que sa avis xalaat bu baax la? Est-ce que yow ku ñu war a déglu nga? Réew mi léegi li fi xew mooy ku la neex nga baaxal ko, ku la neexul nga bonal ko, làq doom dóor doom. Ki la neex moom doo gis sikkam, ki la neex gisoo ayibam, ki la neex lu mu def neex na la, kenn du ko tudd parce que daf laa neex. Ku ko tudd nga saaga ko, ku fi tudd diw ma saaga la, ku diw neexul ma saaga la, ku diw neex duma la wax dara. Boo bëggee diw am jàmm, soo ko bañee ma saaga la ba nga tooy xëpp. Lii fi am lépp ay kalan la, ñii ñoo ànd ak diw, ñii ànduñoo ak diw, ku ànd ak diw am jàmm, ku àndul ak diw. Man nit mën na maa teree am jàmm. Yàlla mi la bind may la jàmm, nit ni yow ne la doo am jàmm, fa la ñàkk fayda yam. Mooy isaatu naasi. Góor gi nee na doom ji bul tudd ayibu nit ñi, balee nag seen boroom. Bari na ku lay xas ci ni nga mel, yaa ko gën, parce que ngëneel ci jikko la nekk ak ragal yàlla, te yaa ko ko gën a def. Isaatu naasi, nee na ko bul tudd ayibu nit ñi. Bari na koy juger xamoo nu mel, bari na koy àtte te xamoo ko.
Bari na kuñ la wax ci moom nga juger ko te xamoo ko, bari na koy atte te xamoo ko, bari na koo dem ba mu yàgg nga naan ko: "Ah, man de wax dëgg Yàlla lii bett na ma, ndax liñ ma doon wax ci yow lépp gisuma ci dara." Ñàkk a teey rek ak déglu waxu nit ñi. Nit melul li nu koy waxal, na mu jëfee noonu la mel. Waaw, isaatu naasi, mu ne ko bul tudd ayibu nit ñi. Ndeysaan, maa ngi dem, waaye maa ngi lay dénk, boo bëggee defar sa àddina, bul tudd ayibu nit ñi. Waaye toog ci internet bi mën a am ay 100 000 vues, ñi lay déglu ay saaga ndey a tax ñu lay déglu, te saaga yi plaisir lay doon ci ñoom. Am na ñoo xam ne mën nañoo déglu ay saaga ndey ba seen connexion jeex, ñu jëndaat. Amuñu ci benn plaisir, mais dañu dem ba yàqu, seen xol yàqu ba déglu lu bon mooy alimenter seen ruux. Déglu Yàlla neexatu leen. Su ñu demee ba kiy saaga moo ëppale vie kiy jàngale lislaam. Su ñu demee ba àdduna bi léegi ñiy joxe leçon de morale ñoo ñu gën a bon. Nga gis kuy live di joxe leçon de morale te ni mu mel bëggoo am doom mu mel ko. Bu ñu demee bay tëkku nit, alu li ma yor ci yow, soo moytul dinaa ko génnee, yor naa say vidéo, yor naa say audio, yor naa nangam. Su ñu demee ba audio lañ gën a ragal, internet lañ gën a ragal ka Yàlla mi nu bind. Mais àdduna tukki na. Àdduna tukki na. Bu ñu demee bay chantage nit ñi, am na kilifa yoo xam ni fi jamono toll ñu ngi leen di chantage, parce que ñi ngi ak seeni vidéo, ñii ñu arnaqué leen, weer wu dee da ngay joxe 500 000, sinon ma génnee ko. 500 000 yu amul àpp, kañ nga koy arrêté? Daa metti. Nee ko na génn. Man faala mii day, ku yor sama vidéo génneel, ku yor sama audio génneel, mu jeex. Ragaluma loolu. Réew mi buñ la nappee ba toog ci sa bakkan yeeg sa xef yi, Yàlla buñ lay nappee nag da ngaa siiw. Xam nga yow da ngaa siiw. Am na loo xam ne sax yow xëy na yow keneen, mais ku mel ni yow xëy na yow da ngaa siiw. Luy siiw? Xam nga yow da ngaa siiw nag, yow bu dee yow day gën a garaaw, parce que yow keneen mën na cee bañ dara, mais yow na génn. Après day tee ma doon ki ma doon wala luy problème bi. Indépendance totale nit a koy wutal boppam. Man de xeex naa ko ba am ko. Lu ma def ci lu ñaaw nga xam ko, wala vidéo wala audio, ne ko bàcc mu tas. Après daa tee may sol jeesneer wala may dawal oto wala xam-xam bi ma Yàlla dénk ma am ko ba tey da wàññiwu ci virgule. Mais Sénégal moo toll foofu, nappaate, da ngaa siiw, moytul ne bu dee yow nag mën naa isaatu naasi ilayka, ñaawteefu nit ñi noppi ci, loolu lañ la sant. Waaw, isaatu naasi ilayka, ñaawteef yi nit ñi am. Góor gi nee na doom ji soo bëggee gudd fan, bëgg dund gu neex, nee na noppil ci ñaawteefu nit ñi. Mu ne ko bu ñaareel bi lan la, lan la sam papa? Mu ne ko wa ihsaanaka ila naasi. Mu ne ko yu rafet yi ngay def te mu jëm ci nit, bu ko tudd. Loo defal nit ci lu baax fàtte ko. Bul toog di fàttaliku li ma ko defal. Sénégalais bëggul dimbali la nga raw ko, bëggu ko, mënu koo supporter. Dimbali la nga raw ko, sénégalais bëggu ko. Bu sañoon bu la dimbalee doo ko raw. Waaw, sénégalais bu la dimbalee bëggul nga raw ko. Saa yu la nit ku ñuul dimbalee ba nga tàkk, bu sañoon nga topp ci ginnaawam, mais dimbali ko rek mu raw la. Bërki démb bi muy marchand ambulant, maa ko may départ, maa ko jox 6 millions ni ko liggéeyal, maa ko jox 2 millions ni ko liggéeyal. Tey mu may jaay affaire parce que dalaa raw. Nangu ko, noppal sa bopp. Maa ko jàngal métier, léegi nag tey mi ngi may jaay ni ay moo ma dàq ñaw. Bari na ku la jàngal métier, li nga am ci ay client jamono bii ñu toll, moom mi la ko jàngal amu ko, Yàlla la. Bari na ku la jàngal xam-xam, li nga mën a génnee ci xam-xam waxtaane ko ci pédagogie ak fasaaxa munu ko, dontele moo la raw, na ko nangu.
Bari na ku la jàngal liggéey, nga dem ba ëpp ko teraanga ci liggéey bi ngay liggéey te moo la formé, na ko nangu. Bari na ku nekkoon sa apprenti nga koy jàngal métier, mu dem ba am ci métier mi loo amul, nangu ko. Mais doo ko nangu. Diw li mu am, bu dul woon ak man du ko am. Yàlla buy jox nit da koy jaarale ci nit, joxul kenn mais amee teraangaam yépp da koy jaarale ci nit. Waaw, Youssou Ndour mënuñoo jaay affaire, maag moom a fawandoo bi ñuy nekk Medina dara, am na télé, am télévision, di liggéey, am ay employé, sunu borom la. Oustaz Modou Fall mi ñoo fawandoo, ñoo bokk koñ, temps booy, temps xale, dara. Yàlla mooy xool li ko neex, def ko fa ko neex, xàmmeewul kenn nag cëram, ku ne la nga war a am dana la ko jox. Di ko nangu nag dana la noppal. Moo tax mu ne ko ñaar bu ko tudd, ñaawteefu nit ñi ak loo defal nit fàtte ko. Waaye koo may tabaski toog naan diw maa ko may xaru tabaski, toog di lim ñi nga jox xar ñépp. Bu caméra yi tàkkul doo maye, koo may te tudd ko nga mer. Mbaax boo ko bëggee da nga cay yéwén, waaye nag da nga koy def li wajhillaahi taala. Su ko defee ñaar yi mu ko waxoon nag ni ko bu ko fàtte, xam naa incha allahu taala àjjuma bii di ñëw ci kàttanu yàlla bu nu ñëwaatee incha allah leeralal leen ko. Xam naa ñu jublu rek ci question yi incha allahu taala. V Diouf, bu dee question yi jàppandi na yi ci internet bi, yi nu ci xam ñu tontu ko, yi nu ci xamul incha allah ñu bàyyi ba laaj ko boroom xam-xam yi nu ëpp xam-xam. Man nag samay français taxul mu demee noonu, waaye dafa mel ni su ma comprendre mooy dafa wax ni waa nee na dafay laaj moom jëkkëram daf koo fase ñetti yoon. Moom xam na ni jëkkëram fase na ko trois fois, mais teewul ba tey mi ngi continuer nekk ak boroom këram ci sëy bi. Muy laaj lu ko lislaam sant. Li la lislaam sant kay mooy nga génn ci sëy bi, xam ni sëy amatu fa. Sëy buñ la fasee lu ëpp trois fois nekkatoo ci buumu sëy, ak koo mën a doon nekkatoo ci sëy. Jamono bin la fasee ñetti yoon rek, jàppal ni léegi yàkk waa ji moom, waa ji sa far la, yow coroom nga, du noonu. Waaye sëy moom amatu fa. Sens yi la lislaam may moom ñetti yoon la. Bu ñetti yoon yi xasee mat ba nga fase ko moom, sëy amatu fa. Am na ñoo xam ne nag waxuma la fase ñetti yoon, mais liñ leen fase ëpp na 40 fois. Koo xam ne sa jëkkër saa yu meree ni la fase naa la, nga toog ba pare am conscience su nag mën a sëyi, am conscience su xel mu dal, na la yàlla gënal loo mën a am. Xamal ni nekkatoo ci sëy, mais yaa ngi njaaloo, njaaloo guddeeg bëccëg, yamoo ci njaaloo, mais amaat ci ay doom, doom yooyu judduwuñ ci yoon. Loolu daray àddina jaru ko, te nag doo xam fu mu yem, parce que ilaa ajalin musamma nga koy nekkee rek, doo xam fu mu jëm. Buñ la fasee ñetti yoon, taxawal am honnêteté yi ne sa jëkkër fii sëy amatu fi. Mook sëy bu ñu kompaloo ci ëmb takk ko ñoo yem. Waa ji di daw gàcca, ndaw si di daw gàcca, yëg ni ëmb na, ñu profitoo takk sëy bi, ñoo yem, baaxul. Bu la ko daray àddina jaral. Kon kooku li ñu koy tontu mooy nekkul ci sëy, na génn ci sëy bi ba iddaam jeex. Su ko keneen takkaatee ba wàcc ko, bu ko jëkkëram bëggaatee takk ko. Wallahu taala anhu. Ñu jël beneen question bi. La ñuy takkee soxna, loolu de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Moo wax ni tunkaxul mar'atu li arba: li jamaliha wa li xasabiha wa li maaliha wa li diiniha. Yonent bi nee na ñeenti critère la ñuy takkee jigéen. Mooy gis jigéen mu am alal, mën nga koo takk ngir alalam. Mën nga gis jigéen takk ko ngir askanam bi mu bokk. Mën nga gis jigéen takk ko ngir diineem. Mën ngaa gis jigéen takk ko ngir taaram. Yii yépp lislaam may na la nga takk ci jigéen ndax ci critères yi la bokk. Waaye yonent bi nee na Critère bi gën ci critère bu ñu war a takkee jabar mooy fasfar bi zaati diini taribat yadaaka. Nee na booy tànn daal, tànnal borom diine. Soo takkee jabar ju am diine, du la tàccu, du la xas, dina la muñal, loo am mu bokk kook yow, dana la seedeel lu rafet, dana yem ci say loxo, dana mën a toppatoo sa yaay, dana mën a toppatoo say mbokk, dana la jàppale, dana la soutenir. Waaye boo takkee jigéen ngir rafet, bis bu tollee diggante da nga ko bàyyi ndax day ñaaw, suy doog a yeewu dana ñaaw, buy togg dana ñaaw, bu fekkee toggkat la. Kon jigéen kenn du ko takk ngir taaram, kenn du ko takk ndax fi mu bokk, kenn du ko takk it ngir leneen. Am na koo xam ne boo sukkandikoo ci fi mu bokk ba takk ko, du la sëyal, parce que sant wi lay sëyee, sant wi. Am na jigéen ñoo xam ni ku leen takk, boo leen yaakaaree ci ñu toppatoo la ni nga ko bëggee, doo ko am, parce que sant bi mu sant lay bëgg a sëyee. Lay wan ni man famille bi ma bokk, ñun suñ sant nangam, suñ famille nangam, ñun ay sëtu diw lañ. Duñ la tarbiyu, duñ la toppatoo. Li la war yow ku góor ki, duñ la ko defal, parce que sant wi lañ yóbbaale. Soo bëggee sant, soo bëggee sëyee sant, doo sëyi. Yàlla xamul sant, xamul askan, xamul juddu. Li mu xam mooy ku tegu ci yoon di jaamu Yàlla. Waaw, mais am na yoo xam ne soo ko bëggee, am na sant yoo xam ne boo ci duggee takk ci jabar, yaay sonal sa bopp. Mais xam nga ni sant yooyu du ñooy yeewu fajar naan dañ lay tàngalal ndékki. Sant yooyu du ñooy xëy di la lalal ay nàpp, di la tarbiyu, wala boog dañuy sëy ak ku ñu bokkal sant ne ñoom, mais ngay jàmbur, santoo seen sant, te seen sant am fu mu toll ci réew mi, nga takk leen, duñ la sëyal, sant wala ñuy sëyee. Kon critères yi ñuy takkee jabar, la ca gën mooy la yonent bi wax te mooy fasfar bi zaati diini taribat yadaak. Beneen question. Est-ce que nganale ku jóge Makka dafa bokk ci lislaam? Bokkul de ci lislaam. Waxuñu ko fenn, amul ci alquran, amul ci xadiis, wala boog jànguma ko fenn fu yonent bi ne nit ku jóge Makka nañ ko nganale. Xëy na nag day aada bu rafet, mooy ku jóge ci yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, jóge ca kaaba gu tedd ga, xëy na dana jaadu soo ñëwee ñu ziyaar la ndax fa nga bàyyi ko. Waaye yi nu ci bëgg a dugal léegi ak fi jamono toll moom, ay aada yuñ ci dugal la, may bokku ci. Soo jógee Màkka, ñu naan la néeg diw ngay njëkk a dugg ak boo génnee néeg diw, sa jabar yi def ko benn genre concurrent, ah, zam-zam bi nii ngay xelli, toog ci digg bi di jox góor ñi loxo, ah, loolu it kenn santaanewu ko. Bëgg ko def gàmm, ku ne di ñëw di wax nangam nangam, nga dem ba puukare da cay dugg ba nga xam ne dootu ko jar. Waaw, ndawtal yi fii, ku la waxul alaaji nga mer, ku la waxul ajaa nga mer, ku ñëwul nga mer. Day mel ni Makka gi Yàlla taxatul. Te Makka nag lañ la santoon ca ba ngay dem rek. Waaw, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Di ko bàyyi xel tam daf ciy am solo. Waaw, bu ko defee ñu xam ne nganale Makka daal bokkul ci lislaam. Aada bu ñu sos la, waaye bu ñu ko mënee moderniser nag ba rafetal ko, ba génnee ci yin ci dugal te bokku ci, su boobaa xëy na mën naa yéwén. Waaye amul ci alquran wala xadiis fu ñu ne ku nit jóge Màkka rek war nañ koo nganale. Waaye soo déggee nag ku jóge Màkka, war nga dem ziyaar ko, mu ñaanal la, ndax fa mu jóge am na foo xam ni am na réseau boo xam ni ku ca connecté wu dana jaadu nga dem ci moom mu branché la, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen question. Wala dafa jeex? V V V dee ma dimbale ci question yi ci micro bi fii, français bi kat moom. Jërëjëf. Jigéen buy tënji mooy dafay téye boppam lu mat 4 mois 10 jours yoo xam ni du ca séq ak góor, parce que buum bi doxoon digganteem ak jëkkëram daggagul. Mooy 4 mois 10 jours yi muy toog, du ci am jëkkër, du ci wax waxu sëy, du ci laamisoo ak góor, parce que relation bi doxoon ak digganteem ak boroom këram, dontele boroom këram faatu na, temps bii la war a toog pour tënj ko. Dafa bari nag yu ci waa Sénégal dugal yu ci bokkul.
Bokk na ca naan kuy ténj du sangu. Tàngaay bii boo sanguwul doo sonal nit ñi ak xet. Loolu fan la am? Lan mooy kuy ténj du sangu? Sénégalais dafa ragal ndox ba lu xew mu ne du sangu. Àllarbay kare mu ne du sangu. Booy ténj doo sangu. Booy ténj dangaa war a sangu ba set. Amul ci alquran kuy ténj du sangu. Kuy ténj du parfum wu. Kuy ténj day tàllal ay tànkam fooy toll. Mbaa sa tànk yi du nagam. Yooyu yépp ñu ci dugal daray sharia amu ci. Kuy ténj du su kuy ténj Sénégal ténj mooy da ngay toog yor sa layu, yor sa ëppkaay, muuru, doo xaw ma doo am na yu baree bare yuñ ciy dugal yoo xam ne daray lislaam amu ci. Da ngay sonal kiy ténj, bu amee ay activité du ko doxi, mais booy ténj boo waree liggéey ci sa bureau xëyal liggéey, lu mu jote ak ténj bi. Mais booy ténj waroo génn, booy ténj waroo lekk ba suur, booy ténj waroo sangu àllarba xaw ma waroo sangu àjjuma, lii sa yaay day ñëw tiim sa bopp bi, sa papa bu ngeen dee summi, daray sharia amu ci. Ténj sa simple mooy doo fi dégg alxayri parce que yaa ngi ci buumu jàmbur fii ak 4 mois 10 jours yaa ngi ci ténj. Ki faatu bu dee daf fee bàyyi ay soxna, am ci benn soxna soo xam ni daa ëmboon, kooku ténjam mi ngi yem ci ëmb bi. Bis bu amee doom moom pare na ci ténj mi, bokkatul. Ñi ëmbul ñooy continuer 4 mois 10 jours, mais moom mi ëmboon bu wasinee ténjam jeex na. Sharia il faut ñu xam ko. Ki ëmb jëkkëram faatu, ñu toog ay fan mu am doom, moom ëmbam boobu mooy ténjam, am na doom, wasin na, ténjam jeex na. Ñi amul doom ñooy continuer ñoom seen ténj. Yi ñu la ciy wax yépp ay doo sangoog, xanaa day tombeek seddaay kon, mais tàngaay bii mois de août bii kuy ténj ne doo sangu foo jëm? Wala boog da nga jënd 100 parfum teg ci sa kanam de. Est-ce que néewuñu sax kuy ténj doo parfum? Luy loolu yooyu yépp bokku ci. Yàlla na nu yàlla may dégg gu ànd ak topp, yàlla defal ñu tawfiix, may ñu xéewal yu yaatu ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni 1h54 jot na, 14h15 la ñuy julli. Jàkka jaa ngi fii boo jégee tali bi, ñu bëgg a àgg julli juma. Yal na yàlla defal ñu jaamu yàlla gu ñu nangu, yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, lu ñu ci juum kii lañ koy baalu yàlla, yàlla nañu ko yàlla baal. Maa ngi ñaanal kilifa yi ci réew mi yépp, ñaanal sëriñ Mbay Si Mansour, yal na yàlla guddal fanam, sëriñ Muntaxa Bachir, yal na ko yàlla aar, sëriñ Moustapha Si bu sëriñ Abdul Aziz Al Amin sama sëriñ, yal na ko yàlla sàmm, sëriñ Moustapha Si bu sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bu daairatul mustarshidina wal mustarshidaati, yal na ko yàlla aar, yal na ko yàlla kattanal, yal na ko yàlla may wér, yal na ko yàlla sàmm ak mboolem njabootu Seydil Hadji Malick bi yépp. Ñaanal président de la république, ñaanal soxnaam ajaratu Marème Faye Sall mu baax mi nga xam ni teraangaam ak loxoom jugul ci ñun benn yoon. Ñaanal ministre Antoine Diome, gërëm ko, yal na ko yàlla kattanal. Waaye nuyu nag samay xariti bopp, Abdoul Aziz Ala Ndiaye, ñu ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam Adja Miss Ndiaye, ñoom itam ñu ngi leen di nuyu, di nuyu bu baax Baye Ala Ndiaye ak mboolem xadara bi yépp. Ñaan yàlla, yal na yàlla def ci réew mi jàmm. Ba beneen àjjuma insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.